Man village waa la quoi. C'est mais man dama am benn tante boo xam ne sama olof nag taxul mu leer noonu quoi, ndax yàgg naa Sénégal, géej naa Sénégal, kon def naa 6 ans maa ngi Europe.
Ok.
Léegi sama benn tante, sama jabaru nijaay la quoi. Moom dafa feebaroon.
Waaw.
Mais feebar yi xaw ma nag ban genre feebar la, mais yaramam bi yëpp a doon bañ moo ba moom sax mënul dox.
Merci Mariam.
Mais moom day lox rek, mais xaw ma ban genre feebar la. Xam nga man foofu laa yaroo. Mais sama papa def ma maye woon sama maam, sama maam gaañu, ma ñibbi waa sama kër papa. Bi sama maam gaañu. Ma toog benn jour di nelaw ba sama yaay ñëw, foogu ma ne ma sama tante moo ma soxla, mu ne ma ñëw forote ko. Ma ne ko forote comme lan? Forote mooy massage daal, ma massage ko quoi.
Waaw.
Ma ne ko man mënuma massage, lan mooy loolu? Mu ne ma, mu ne daal nga ñëw nga dox ci kawam quoi, comme ma dox ci kawam pour yaramam bi bàyyi quoi. Ma ne ko xanaa nit nekkuñu si kër sama kër nijaay? Mu ne ma ah, loolu la ma wax de, moo ma yóbbante. Léegi ma ne ko ah ok, ma bañ a dem jour boobu. Ëllëg sax sama yaay demaat foofu, ñëwaat wax ma même so, mu ne ma diw de, mu ne ñëwoo foofu, seetaan si Yàlla nga dem foofu ndax moom dafa feebar.
Waaw.
Te feebar bi def ko sonal bu baax a baax, seetal Yàlla rek. Mu ñaan ma quoi, mu ne ma demal. Ma ne ko ah ok, bu ma paree dinaa dem. Bu ma paree ay 11 heures yooyu ma dem doxantu sama kër nijaay. Ma nuyu waa kër gi yëpp, laaj ko ñi gaay ne ma ñu ngi si biir néegam. Ma dugg si biir néegam, muy onku quoi, affaire yooyu feebar bi. Ma nuyu ko, ma ne ko yaa ma doon woo? Mu ne ma dem yóbbante naa sa yaay, ñëwoo tey, tey maa yóbbante waa sa yaay pour nga ñëw kii ma quoi. De defal ma karité daal. Ma ne ko ah, mu ne ma, ma ne ko man mënuma massage. Mu ne ma non, du massage, da ngay bës sama yaram bi rek, affaire yooyu quoi, pour sama yax yi bàyyi. Ma ne ko ah. Ma ne ko ah ok, garaawut. Te man bu may dem wax defe Yàlla mayo laa sol, mayo Barça laa soloon quoi. Solu ma sax tubéy bu diis. Waaw, Yàlla xam na ko. Ba ma kiyee ma karité bi nag, ma koy massage si ginnaaw yaram bi kese. Man maa ngi doon sóoraale quoi, ndax moom deful sax yaramu neen la def. Jël sarbet rek def ko ci kii bi rek, waaw, tëdd. Ma massage yaram bi, ci la mu wax ne ma egg ba si ndigg bi. Man maa ngi ragal.
Modérateur yi xanaa nekku leen fi? Modérateur TikTok yi xanaa nekku leen fi? Wala da ngeen a absenté, wala da ngeen toog di déglu live bi rek? J'ai pas compris. Ñëwal sama xarit.
Ça fait mu ne ma eggal si ndigg bi, ma egg si ndigg bi, moom mu génnee sarbet bi, mu ne ma naa taxaw, ma def sama tànk yi si taatam yi ba si pooj yi.
Waaw.
Ma ne ko ah, day na man daal maa ngi ragal, mais nag wax dëgg Yàlla tàng naa. Ndax góor laa, loo gis rek da ngay, mais néeg mi mu ngi ko tëj. Man maa ngi insister di jéem a bañ quoi. Ndax xam naa ne bu ma kii rek du ma mën a génn si kër gi, ndax am na ñu nekk si biir, si biti quoi.
Waaw.
Ay sama yeneen tante yi si biti toog foofu.
Waaw.
Du ma mën a dox si biti ndax mayo laa sol. Moom mu insisté, mu ne ma, mu ëlbati, mu ne naa bos weenam, naa bos si biir bi foofu ba si weeni baat bi foofu yëpp. Mu ne ma dimbale ma yow, lu ma la def rek def, lu ma la def rek def ko. Waaw, ma ne ko ah, damay ragal kañ mooy loolu, mais moom gis naa ne sama tubéy bi kii na quoi, moom gis na ko.
Mu gis ne koddal nga daal.
Ci la ëlbati ko ne ma bosal ma weeni fii. Man tamit ma dugal sama loxo ko, ba ma dugalee sama loxo foofu, ci la ma ne ndax man bugguma ko. Ma ne ko déedéet, yow sama jabaru nijaay nga.
Waaw.
Mu ne ma ah, mu ne ma man de lu tax ma woo la fii, am naa ñu ma mun a def lii. Mais man dama laa gis nga neex ma, ndax mun naa la envoyé sama photo. Man salle rek laay def, entraînement rek laay def. Ça fait mu ne ma ah, ma ne ko waaw, ma ne ko déedéet, man sama jabaru nijaay nga. Ci la ma forcé, moom mu puus ma si lalam bi quoi, si suuf la nekkoon. Ci la jóg ne ma puus ma si lal bi. Ba ma poussé si lal bi, man tamit bañu ma, wax dëgg fa Yàlla bañu ma. Moom mu def ak man, ba mu defee ak man ba nag damaa say.
Waaw.
Mu def ak man rek ma say, ma say nag, mu man maay ñëwal sama bopp, mais moom si boppam dafa jël sama photo ak sama vidéo yoo xam ne daf ko def ba sama kanam feeñ, ndax moom vidéo si boppam. Sama bos la kii la doon vidéo. Mu ne man lu ma yor dafa rëy, mais dafa am xaritam yoo xam ne dañuy def tour quoi, comme li jigéen yi di def foofu, di dajaloo foofu. Dafa am xaritam yoo xam ne def ko jox sama vidéo, jox leen sama photo. Ñooñu dañ may woo di ma menace pour ma ñëw. Saa bu ma demee Sénégal damay tëdd ak ñooñu, sinon dañuy publier sama photo. Am na ku ma waxoon sax daf koy jox Adama. Loolu tax ma doon ragal. Saa buñ ma woowee rek damay dem def ak ñoom lu ñu bëgg, te ñoom ay mag lañ, am nañu per 50 ans, lu ko manqué du bëri quoi.
Oh.
Oui.
Waaw, léegi yow lu waraloon sa woote?
Loolu moo ko waraloon, loolu laa doon wax. Ndax man mii kooku sama nijaay la, te moment yi saa bu ma demee sama village man damay ruus. Moom nag kenn xamu ko, wax dëgg Yàlla, man ak moom moom day fay def, mais kenn xamu ko, amul ku ko ñu mës a jàpp. Mais man bëgg naa ko bàyyi quoi, mais xaw ma nu ma koy bàyyi, ndax moom daf may menace, même bu dul moom sax xaritam yi dañ may menace. Xaritam yi dañoo am sama photo, am samay vidéo.
Kon moom yow jot ngaa tëdd ak moom, sa tante jabaru nijaay boobu?
Waaw, ak xaritam yi yëpp.
Ñoom ñëpp jot ngaa tëdd ak ñoom?
Xaritam. Waaw, ñaar lañu, ñaari xaritam yoo xam ne ñooy ànd ay tour affaire yooyu.
Ñaataan nga am?
Man actuellement maa ngi am 30 ans, mais booba maa ngi door am ay 26 ans yooyu.
Te ba léegi nii, ba ni ngay waxee ak man nii, yaa ngi tëdd ak sa jabaru nijaay?
Waaw, bu ma demee Sénégal, ndax moom def may menace.
Ku lay
Du ma ko bëgg, mais saa bu waxee ne day jël sama photo yi kii, man damay dem.
À l'âge de 30 ans, sama xarit, góor nga, réel nga, macha Allah, ku la dégg même sa voix bi dafa réele. Lan moo waral yow kooku di la menacer ngay tëdd ak moom, te bu pertement di am moom mooy perdre, parce que moom mooy sa jabaru nijaay, amul pour tëdd ak yow mii jarbaatu nijaay kii woom jëkkëram. Bu la menacer, lu la teree nga menacer ko?
Mais man
Wala li ngay def ak moom dalaa neex?
Sama nijaay fi ma teg moo tax quoi. Loolu su ma ko waxee rek man may am toor gi, ndax xam nga village moom loolu mosu fa am quoi. Kon loolu bu fa amee jóge si man rek, man te sama yaay bu ko déggee tamit mun naa xaru, sama papa bu ko déggee mun naa xaru si yow. Loo tax man bëgg naa ko bàyyi si silence ma quoi, kenn bañ a xam. Mais comme bëgguma mu siiw ba nit xam ko, nit ñi xam ko, mu nekk coow boo xam ne du fay. Mais moom saay bu ma woowee rek damay dem, damay dem, te man munuma bañ a dem, ndax moom saay bu ma ko waxee nii ak nii, même sax bu ma génnee suñu village sax dem beneen dëkk, ak bu ma demee vacances Sénégal, daf may naan bu ma ñëwut sama photo yi nii ak nii, ba moom daf ma koy envoyé ne ma dinaa ko dugal, ba dinaa woo Adamo ma jox ko ko.
Sama xarit, man je pense que ne li muy def ak yow daf la neex, parce que à l'âge de, man mënuma gëm ne à l'âge de 30 ans nit mun na la magum jëmm bu toll ne yow ci góor. Bu doon jigéen la ñu menacé nii sax, merci Yetu baby, bu doon góor la ñu menacé, jigéen la ñu menacé sax, ma ne waaw, jigéen ñi mooy loolu, dañoo gaaw a tiit, gaaw a paniquer, des trucs comme ça. Mais góoru lëmb ma sama xarit, góoru lëmb, sa jabaru nijaay di la menacé comme quoi boo tëddul ak moom, macha Allah, dina dem wax ko ne dina jël say taat publier ko ci internet bi. Yow depuis ba nga amee 26 ans ba ngay am 30 ans, cela veut dire yaa ngi 4 ans yoo xam ne mu ngi lay jàpp ci point di tëdd ak yow, ay xaritam di tëdd ak yow nii comme si ce n'est rien fait. Cela veut dire que li ngay def daf la neex, c'est tout simplement ça. Sinon ut nga pexe pour génn ci lii bu yàgg.
Sama diggante ci Yàlla neexuma, Yàlla xam na ne neexuma, bugg naa ko bàyyi, mais ma nekk li ma lay wax, même sax ay xaritam yi dañ may menacer si loolu. Billahi, saa bu ma demee Sénégal vacances, man du ma bëgg a sa toog suñu village bu bëri. Bu ma demee 2 jours, 3 jours, damay demaat beneen dëkk toog foofu, comme ay Dakar, Casamance yooyu, toog foofu ay une semaine, ñëwaat suñu village tuuti. Mais moom dañ may menacer rek.
Yow lu la teree yow bu ngeen tëddee yéen ñaar, yow nga filmer ko? Xanaa amoo téléphone?
Man xankay am naa téléphone.
Lu la teree yow tëdd yi nga 4 ans yi nga tëdd ak moom yëpp, lan moo la tere woon nga jël benn jour sa téléphone rek ni mu def noonu? Depuis boobu mu ne la say photo taata ngi nii, pib rek ma dugal ko ci internet. Pardon, xaaral. Pib rek ma dugal ko ci internet bi, yow nga dem di tëdd ak moom 4 ans, moom ay xaritam, te boobu ba léegi yow yoroo loo xamante ne yow it moom nga mën nga ko yor ba arrêté lii.
Mais xam nga problème bi mooy fu may taseeg moom, munoo ko filmer, ndax suñu dëkk amul courant yooyu quoi, moo nekk village yooyu rek. Munoon naa la wax dëkk bi si suuf.
Yow kon boo demee village ba, attends, yow kon boo demee village ba doo utiliser téléphone ba da ngay ñibbee?
Non, damay utiliser téléphone, mais il faut nga yóbbu ko beneen dëkk. Am na dëkk bu ñu jege foofu, mun naa wax tur gi sax, fu ñun la tudd. Il faut nga yóbbante ay nit yi courrier ñu fay dem, dañuy chargé ko ngoon sax dañuy ñibbisi.
Waaw.
Mais suñu village.
Billaay, li ngay wax nii dund naa ko. Wóor na Yàlla, li ngay wax nii xam naa ko, ndax man suñu dëkk Casamance fu bëri ba ma fa daan dem ay 2000 yooyu amul woon courant, dañ doon yóbbante suñu téléphone, am fuñ ko yóbbu, ñu chargé ñu, ñu ñëwaat. Léegi moom am na courant. Mais sama xarit, dama ne la Lu tax moom yow, xam nga boo soxlaa sa téléphone di nga ko utiliser, di nga ko charger ci guddi gi, suba teel bi, journée bi yëpp di nga utiliser sa téléphone. Yow dama laa ne lu la teree boo xamee ne sa téléphone bi chargé nga ko ba mu nekk à bloc, fees na, moom bu la invité booy dem yóbbaale sa téléphone, boo demee filmer ko. Dama ne sama xarit, jusqu'à preuve du contraire, yow lii yow yaa ci bëggut a génn. Sa jabaru nijaay, man sama jabaru nijaay dina ma dem di ma ndax bëggul bàyyi. Non, bëggul bàyyi. Boo ko déggee muy wax sax xam ne lii 4 ans ngay dund lii, 4 ans. 30 ans la am, 30 ans.
Sama diggante ak Yàlla bu bëgg naa bàyyi.
Ah.
Yàlla xam na loolu tax ma dugg si live bi. Man bëgg naa, damay insister bi chaque jour pour dugg, mais damaa mënut a dugg quoi. Man damay woote ba sonn. Billaahi mun même bu dul moom sax xaritam yi damaa bëgg a bàyyi ci xaritam yi, ndax ñoom yëpp loolu lañ may def, même chose lañ may def. Te ñoom ñooy ànd, ñoom ñooy dem ay tour yooyu, jigéen ñi lii di def nii quoi, ñoom ñooy ànd. Mais kooku mère gi moo leen jox samay kii yëpp, ñooñu tamit di ma tëddee, di ma menace. Ndax man moom lu ma yor moom mooy loolu. Mais Yàlla baax na quoi, man daal loolu laa amoon lu ma wax quoi.
Waaw, ah. Man daal loolu laa amoon lu ma la wax comme solution. Nga enregistré ko, moom yor na say taat, nga yor ay taatam. Mais man moom, man li ngay wax nii, man maa gëmul ne yow bëgg ngaa bàyyi. 4 ans mënoo dund lii te utoo solution, sama xarit.
Xam nga nit ki nga xam ne doo tase man boo gisee man benn yoon laa tase moom si néegam, benn yoon. Mais lu ñuy tase yëpp moom daf may woo foo xam ne day xaar ba nit ñi nelaw, mu woo ma foo xam ne comme ruq boo xam ne day lëndëm. Yow foofu doo mënoo taal téléphone, doo mun a taal sa téléphone, mënoo taal sa niit ni affaire niit yooyu quoi, ndax foofu day lëndëm, amul courant. Mbaar mu woo la foo xam ne sax mun nga génn bay génn kër yi comme kuy dem àll ba quoi. Waaw, foofu ngeen koy defee. Xaritam yi tamit noonu, mënoo ko defee si këram réel, si këram. Benn yoon laa ko defee si këram, mooy jour boobu noonu. Te bu ma ñëwee damaa noppi, waxuma ko sama yaay, ndax moo ma doon sonal pour ma dem massage ko, def ko massage. Mais ba ma ñëwee ñemewuma ko wax, ndax sama jabar ni moom ak sama jakaram ak sama yaay ñoo bokk.
Man daal wax naa la li ma xalaat, sama xarit. Bis boo ko bëggee bàyyi di nga ko bàyyi.
Gaaw a nelaw. Donc bu ma nelawee moom day toog di seetaan ay film. Bu seetaanee ay film moom ba.
Kii nee na ñun nag dem leen lekk ji ay ngooñ, nag yaa nga ca gétt ga di lekk ngooñ. Yéen lu ngeen fiy def? Nee nga yéen nag, nag yaa nga ca gétt ba, dem leen ca gétt ga ngeen lekk ji ngooñ. Dinaa privé de. Ah yow tam boo gisee ma toog samedi rek xamal ne privé ñoo ma andi, moo tax sant leen privé, gërëm leen. Sinon week-end du ma live, sama jëkkër xam na loolu. Sinon week-end bi noppalu rek. Waaye yow nan lay mballoo, ma chérie? Loolu laa la wax.
Damay nelaw, dam koy njëkk a nelaw. Bu ma njëkkee nelaw, bu may kii, bu toogee bay seetaan télé ba ci yàgg ma commencé mballu, mu def ay film, mooy film grave yi daal. Ba pare mooy mballu.
Waa boobu day fekk laalante ngeen ba pare wala laalantewu leen, Collé?
Laalantewu ñu de, te ma maa ngi tëdd nelaw. Di
Nga def sa nuisette wala nga def sa tuunu neen wala c'est comment?
Sama tuunu neen laay nelawee. Man du may nelawee ak dara, daf may sonna.
Lay lay laa ak a woyu ay bëgg naa lii ci jigéen, jigéen bu pare.
May wax ma.
Te teewul Nga def lu ne mu yow nga sentir ne mu foog ne yaa ngi sa monde des rêves, ndekete yow lépp ya ngi sa nopp bi.
Maa ngi koy gis muy xasal xasal, may déglu rek ma noppi. Ba démb mu defaat ko, xam nga la laa def may bes.
Waaw.
Dam ko seetaan ba muy waaja daanu, ma jóg bu baax taxaw romb ko dem sawi ji. Kii dafa rus ba xamul lu muy def. Gis nga may besi dama dem douche de dem sawi ba ñëw.
Waaw.
Ma egsi fii rek di dugg si ci bunt bi, mu romb ma comme ki nga xamante ne xaw ma boppam bi neexul. Mu dem yoonam de. Xaw ma ndax ci douche bi la dem, xaw ma fu mu dem. Ba ma tëdd nelaw bay xandoor, xaw ma ndax dellu si na, xaw ma dellu si ci fajar bi laa ko gis ci lal bi.
Attends.
Ba tey sax, ba tey sax.
Xaaral, xaaral, xaaral ma chérie, xaaral, parce que maa ngi dee ci el bi, maa ngi mel ni ku fekkee action, maa ngi gis action yi nii. Xam man booy nettali dara damay nekk ak yow ci biir néeg bi, yii laay def si. Wuy ma, yow nga ne da nga bàyyi ba pare, yow da nga wuyu, da nga bàyyi ba mu nekk ci digg neex-neex, nga xam ne fii affaire yaa ngi ak, parce que xam nga ne benn moment Affaire yi ci début bi day def ndànk di dëbb ndànk, mais à un moment buy waaj a daanu day accélérer la cadence pour affaire yi gaaw a ñëw, yaa ngi comprendre?
Heure boobu laa daan xaar.
Eh, nga jékki-jékki rek jóg.
Ndànk di xool di xool, bu ma accéléré loxo yi rek, ma ne xaaral ma jóg taxaw. Ba pare ma romb ko bu baax dem douche ba.
Bu yaay.
Bu may dellu si douche ba ci yoon bi xaw na ma daane nu ma rombee.
Ay waay yaay, ay waay, yàq nga lu naroon neex waay. Oh là là, daanu rek gàtt te neex. Oh yaa.
Du fi daanu bessi bu ma man bu ma narul daanu moom muy daanu.
Wax dëgg Yàlla. Waaye yow.
Daanu de oo ñu daanu ñun ñaar ñi.
Oh, dëgg la.
Comme moom mbalu la xalaat. Xaaral tey daa génn tey dañu waroon dem fet, ma ne ko dew ma, dama koy xaar ba mu ñëw. Préparé naa sama vibromasseur.
Ayaya, wuyaay.
Di mballu sama bopp.
Wuyaay.
Mu may Te du laal de, kii du laal lu am jom.
Tudd nga lu neex. Ah.
Kii dina géej a laal.
Kon yow actuellement Ouf, wuy ma Collé.
Man dinaa tëdd mel ni ma mel. Ba pare.
Collé, Collé, actuellement nga ne yow pare nga sa vibro di xaar waa ji ñëw. Kon tey da nga war a da nga nar a mel ni ginaar gu ñu écarté ci kaw lal bi, nga ne ko yow mënoo mballu, xaaral ma wan la ni ñuy mballoo.
Tey dama koy wan ni ñuy mballu.
Ouh.
Kii du musa mballuwaat.
Dootu ko defati. Laal nga laalaake xarit, ma ne ko papa ñam nga, papa ñam nga.
Xaaral kii ba mu ñëw.
Ii, sam papa ñam na.
Ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Yaa ngi rafet, macha Allah. Waaye maa ngi si man dama am kaa de.
Merci. Waa lu xew? Eh, ñun dañuy ñëw sax dem live, waram live privé yi ale ngeen, dañuy ñëw dem privé daal di waxtaan waxu caga foofu. Ñëwal ma chérie, waa.
Maa ngi si man daal dama doon xuloo ak sama jëkkër.
Waaw.
Te Yàlla xam nga ne defuma dara, waaye dama réew rek, réew rek ma jàpp. May xuloo moom, di wax ak moom, di ko gaaruwaale, mu ne patt faalew ma. May bés ma naa ko xanaa doo góor, góor Yàlla du def li ngay def. May wax nga ne pat yow daal ma sonn la ne xanaa doo góor bi nag dafa yàgg di ko dégg. À chaque fois su ma xuloo moom naa ko doo góor.
Waaw, ñun yooyu la ñuy def, dañ lay pousser à bout jigéen ñi rek, moo tax góor ñi dinañ ñu rey. Waaw.
Góor boobu instant moom may bëgg a rey may bés.
Doo góor boobu nga ko wax moo tax lal bi mu ngi lay bëgg a lekk ci kaw lal bi.
Waay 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 waay, may bés wax ci may bés sama jëkkër. Suba heure ndékki, heure añ, heure reer day liggéey dem ba ci digg ba ñëw. Kaay dama la soxla ñëw, damay daw parfois damay daw. Man damay liggéey, dama yor sama boutique de, su ma nee ko nekkuma fa dama dem marché, day ñëw toog ci boutique bi di ma xaar. Su ma ñëwee di ma kaay ñu ànd kër ga dama la soxla.
Ndeysaan.
May bés instant yi dama so instant yi samay kanam gi daa mel ni lu ñu fóot ba mu furi.
Ah.
Maa ngi bëgg a dee may bés.
Ndeysaan, mu ne ko ndeysaan.
May bés mayatuma dara luy man ban solution laay def?
Wuy ma, neex naam neexul. Damay laajte rek.
Billaay may bés nag lu neex nag ba mu commencé metti nag tamit loolu neexatul nag.
Xanaa amoo gémmiñ boo waxee wala je sais pas, dangaa muuma wala ci man ngay ñëw di jaay dangiiral di ma jaay na yaa ëpp laa mañ fii. Li ngay wax nii demal nga wax ko ko xarit, man boo ma ko waxee ban sens la am, man tëddeewu ma la tëddeewaanew ma la.
Man wax naa ko ko, wax naa ko ko, wax naa ko ko de. Munuma sama ndax da man góor laa wala du ma góor, loolu nga bëgg a xam bala nga koo xam il faut nga dund lu metti. Lii la ma tontu. Léegi nag ma instant yi man dama la doon laaj lan laay def.
Kan man mii?
Ay may bés bu ma defee ak ni ma la bëggee.
Noonu laa la bëggee nag bi la ya wóor na kii maye noonu laa la bëggee. Wuy ma.
Xam nga ne léegi waa
Balaa nga ko doon xaaral mooy wàccee bu gaaw bi, xam nga boo amul réponse rek foog nga dégager ko. Aw ma réponse moo tax yow nag yaa tooñ. Balaa nga ko doon tontu loolu noonu nga waroon ñëw laaj ma sama avis ba pare. Wàccal gaawal, yaa tooñ ci suuf. Gaawal, sikk ngeen torop, da ngeen a sikk, da ngeen a sikk laa wax. Bàyyi leen xale yu góor yi, yéen a gën a xam ne góor ñi dañoo mën, góor ñi dañoo ñoo mën, ñoo ëpp doole. Bàyyi leen seen yii ngeen nekkee xale jigéen ñi fii ngeen di provoquer góor ñi. Da lu jógee waa géttu bay daal, yéen vous me choquez, non, vous me choquez. Kañ ngeen di jógee géttu bay ñëw VIP?
Waa VIP, kaay leen ñu dem, ma jox leen, voilà, quelques astuces su biir néeg ci question yi. Nee naa leen ci question yi ngeen di ñëw, bépp question boo am, yow ñëwal rek nee ma: "Bestie, astuce bii laa bëgg. Bestie, astuce bii laa bëgg." Ma dugg ak yow ci astuce bi et wax la ci ay bombe. Ci astuce bi lay dugg ak yow, wax la ci ay bombe, ñu tàngal yaram yi et tooyal silib yi et ñu war a mballu mballu ji, ñu war a tëddante tëddante ji. Ngay célibataire di marié, man sama duul nekku ci, parce que je m'en fous. Yéen moom seen taat bi, ah, ku nekk ak sa taat, ku nekk ak sa problème. Ko problème yaa ngi noonu, moo tax bàyyi leen. Ah, góor mooy woote de. Xam nga góor ñi cas yu danse dañuy andi. Est-ce que duma jël kii, ma xool ban kaa la andi? Man maa xaw a dañaale kumpa tamit. Oui, ma xaaral, yow mi ma jël nii, góor ñi ay kaawu yu doy waar. Ah, jigéen la wala sa téléphone jëkkër la? Allo?
Allo, oui.
Oui.
Bestie, doo ma may abonnement ci barke Tijaan mu ndaw.
Ah ah.
Dimbali ma.
Dégguma.
Doo ma may abonnement ci barke Tijaan.
Nga wootee laa xam ne ñaankat nga. Pourquoi nga sàcc sa numéro jëkkër di ñaan? Yaa yee jël sa numéro jëkkër, parce que bu doon sa numéro la, bloqué naa la. Bu waxtaan bi neex nag ba ngeen fàtte ne sama gaañi, tey la samedi. Tey la samedi. Ñi nga xam ne mes bébé seen jëkkër yi dañoo gaaw a daanu ci biir semaine bi, tey la samedi. Ku nekk Sénégal moom mën nga ko jënd tey am ko tey. Ku nekk Sénégal mën nga ko jënd tey nga am ko tey. Àndalaa buri bi, nee naa la pour góor yu gaaw a daanu yi la, góor yu nga xam ne seen koddal yi du dëgër. Nee naa la awra balaa muy rafet, koddal bi dëgër ba awra bi du bouger. Waaw, mu mel ni guy guñ fa teg rek du bouger. Koddal boobu moo rafet. Loolu bu marqué ci kaljon, macha Allah rabi, àndalaa bii moo koy def. Nga yéeg nag ci sa kaw jabar wala sa jabar yéeg sa kaw, e ngeen rëqante foofu ba mu nooy, àndalaa bii moo koy def. Mu yàgg te neex, parce que bu yàggul du neex. Ah, waxuma la yàgg baadoola yooyu, ku jigéen ki dem ba nelaw, yow nga nekk ci kawam di soq ba ko yuut. Waxuma yooyu di soq bay wàccu. Non, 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 le strict minimum. Ah waaw, yooyu lañu wax. Mu ngi noonu, àndalaa bi moo koy. Tey la samedi nag, tey la samedi. Dama bëgg ngeen jënd àndalaa buri bi. Bu dee jigéen nga, sa borom kër gaaw a daanu, demal nga jënd ko. Nee nañ la nga defal ko ko ci jus. Man ma ne la de préférence jus jinjeer. Comme ça moom bu ko naanee day foog ne jus jinjeer bi moo taxawal awra bi noonu, yàggal ko ci kaw lal bi, may ko koddal boo xam ne du peer. Nee naa la bu demee bu naanee àndalaa bi, yow ci sa bopp da ngay tiit ci sa borom kër. Awra bi dina mel ni lu yokk toq volume, dina mel ni lu yokk tuuti volume, mais aussi dëgër bi, macha Allah rabbi. Waaw, nee nañ góor luñ koy doyee dëgër këcc. Sëriñ nandite mooy teg yooyu musique Pape Diouf boobu. Yaay comp 25 000 lay jar. Foo mënti nekk ci àdduna bi, 25 000 nga koy jëndee. 25 000 la àndalaa buri bi. Nee naa la yamul rek ci góor goo xam ne dafay gaaw a daan. Góor gu amee hémorroïde, day faj sa hémorroïde bi. Ma sama xarit, hémorroïde interne, externe, da koy faj. Ndax hémorroïde interne moo lay andil cuccu boo xam ne day dellu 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 ba doon cuccu bébé. Hémorroïde externe mooy andi aussi sa koddal bi du dëgër, mu doon koddal yu salte yooyu nga xam ne day nooy. Loolu dafa salte, ndax balaa ngay dugal sax di mel ni kuy dugalaale sa loxo bi ci sa biir taatu jabar yi, maara day taali. Awra normalement boo koddalee koddal bu dëgër ba egg ci këcc, normalement boo tegee rek warul am escale, dafa war a dugg dem dem yoonam. Waroo sax jël loxo di ko dugal. Non, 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 yow tegal ci buntu bi rek sa ndigg li. Ma ne ko yaay, yow tegal ci buntu bi rek, xolal ndigg li daal di gunge awra bi rek, mu daal di egg fa mu jëm. Vol direct lay am. Si, waaw, si, si, si. Awra bu koddal dëgg waroo soxla loxo. Àndalaa buri bi def ko ci sa kii bi, waaw rek, sa borom kër daal di fay am ay aller retour yu am jom, mu dóor la nga fayu, parce que week-end yi warul sedd, week-end yi dafa war a jax, kër gee war a neex. Et daanu sur daanu lañ bëgg, daanu sur daanu, combat sur combat. Et nañu pare suñu taat yi di fet feti, ragaluñu loolu. Nañu pare di ëpp di xooju ci glace yeeg yooyu, suñu taat yi ragaluñu loolu. Ñun na neex rek, jox leen ñu suñu gëdd ci kaw lal bi. Àndalaa bi fii, góor ñu ñàkk seen kàddu ci biir kër gi ndax gaaw a daanu, ñu lay ciipatu fu ne, jeex na fi de. Àndalaa bii moo ko waral. 25 000, sama xarit. Nee naa la fatiguement, Ballonnement yépp àndalaa bi da koy faj. Kon xam nga garab la, en même temps ndimbal njaboot la. 25 000 en plus cherul. Nga nekk extérieur wala nga ne Sénégal, jënd ko sama xarit. Góor nga, il faut nga wane sa ngóora. Il faut boo ma yéegee ba wàcc ma, ma xam ne macha Allah, góor dëgg laa ko amal affaire. Loolu daf ñuy neex tamit sama xarit. Sa jabar mun na toog live privé bii. Waa privé ñu ngi may dégg, xam nañ ne saa yu ma privé ba pare, man miy wax privé sax sama slip day tooy. Wax ma la ak yow mi may seetaan, ngay góor di jigéen, boo toogee privé di ma déglu, di nga xam ne li may wax nag daa dugg ci xol et dugg ci biir slip, dugg ci biir kaljon, ndax dafa neex. Waaw, waxu laalante lañ fay wax. Sa jabar seetaan ko ba pare, maara day taal, yow tamit nga seetaan ko, nga yëg si sa jabar awra dugg rek daa di peer bopp, awra dugg rek rocceekuwaat, te ku jigéen ki sentiru la. Loolu àq la. Sa jabar daa baax, ndax bu doon man xët naa la ba yow nga dem ci moccukat ba ca koñ ba di mocculu sa dënn bi, di delloowaat sa dënn bi, parce que naa la fa mbéj ba sa dënn bi ba sa lex yi peer. Pourquoi? Loolu dafa métti. Ñun dañuy xooñ semaine bi yépp, liggéey, sonn, doon mindaanu kër gi, ñii di liggéey liggéey. Week-end bi nag dañoo bëgg ngeen dëbbuñu ba ñu nooy. E fajet leen su viande hachée leen suñu taat yi, ragaluñu loolu. Jëndal àndala bi 25 000, xaama jox la, jël sa big ak feuille, ma jox la numéro bi, nga noté ko, nga dem jënd ko. Sa jëkkër bu soxlawul faju, yow bu ko wax dara, soxlawul muy xam sa secret. Jël ko xarit, nga tëmbalal ko ko ci jus yam, comme ni ñu la ko waxee. Boo wootee nañ la wax noo koy utiliser, nga defal ko ko ci jus jinjeeram, macha Allah, mu naan ko, foog ne jinjeer bi la. E mu dëgër këj, mu dëgër këj, jox la li nga yelloo. Sama xarit, jëlal numéro bi gaaw, jëlal numéro bi gaaw, nga dem jënd ko. Yéen waa Sénégal am ngeen ko, mën ngeen ko dem jënd ji, nga utiliser ko tay tay tay. Yéen waa extérieur, commandé leen ko, GP bi yéen a koy fay, ñu andil leen ko, ngeen testé ko. Nee naa la bu dee baax rek ngay werante xarit, jarul werante. Baax moom moo ko def, ndax man mii maa ko testé. Barki kii maye, man mii maa testé àndalaa buri bi. Te bu leen fàtte ne man nit ñi dañ maa xam. Kon bu may truandé, du ma ñëw ba sama chaîne di truandé ay nit. Bii mooy bu baax bi, demal nga jëndi ko xarit. Jëlal numéro bi gaaw. Non, jëlal gaaw, bul wax. Jëlal gaaw numéro bi, nga dem jënd ji ko, te nga bégal sa bopp. Ok, +221 mooy numéro bi, 77 478 12 12. +221 77 478 12 12 mooy numéro àndala buri bi. Nga dem jënd ko xarit nag, nga bégal sa jabar. Tey la samedi, na néegi jax, man bëgguma dara sedd. Kon nag waa VIP, maa ngi coupé live bii nii nii léegi léegi nii, ma taalaat léegi léegi nii live privé. Kon nag yow mii may seetaan, boo jëlul abonnement live, fay sa xaalis, kon doo mën a seetaan live privé bi. Kon nag ba ci kanam, ñu ñëw ak question biir néegi. Nee naa la question bu mu mënti doon, yow pareel rek, wooteel, wax ma ne may bés ci fem bii laa bëgg wala question bii laa am, ñu dugg ci ba mu neex. Question biir néeg nag, bëgguma question biti, question biir néeg, parce que privé la ñu wax te daa war a neex, yaram yi dafa war a tàng. Actuellement je suis agitée ou excitée, mu ngi noonu. En tout cas remercier naa leen mes bébés. Merci beaucoup yaayu Ahmada, Ahmadou pardon. Merci, merci ñu doon envoyé cadeau, merci ñu doon liker, merci ñu doon seetaan, merci tout simplement d'être tout le temps là. Merci ñi ma bëgg ñëpp. Merci à mes modératrices, nous ma chérie Khady Dambal, sama doom yaay, Koura, ma petite sœur adorée, Awa Dupont, sama doom yaay également, ak kan Skinny Salboutos également. Merci à tout le monde, je vous adore. Ciao. Waa YouTube, yéen tam remercier naa leen, 700 likes. YouTube, kontaanuma tey ci yéen de. YouTube, je suis pas contente de vous. YouTube, 700 likes, ngeen bëri woon fi ba bëgg a dee. Lii pour lan la? Duñu seetaan. Yéen, wax naa leen, yéen ñii, envoyé leen ma seen TikTok, ma def leen, ma boole leen ci modératrice su TikTok yi. Yéen ñii nii, yow Fatoumata, yéen sama modératrice yii nii, envoyé leen ma message, envoyé leen ma message, ngeen envoyé ma seen TikTok yi, envoyé ma seen TikTok yi, comme ça ma ajouté leen comme modératrice, comme ça ngeen mën a bokk ci live privé yi gratuitement. Dégg ngeen? Non, envoyé waat ma ko, message yi dafay bëri. Envoyé waat ma ko, message yi dafay bëri. Comme ça bu ma ñëwee fii nii, ma confirmer ak yow ba xam yow la ou pas, parce que njublankat yaa ngi fii. Ma confirmer ba xam yow la ou pas avant ma lay ajouter. Comme ça si c'est confirmé, bu boobaa nag, bu fekkee nag yow da nga ñëw te doo sama modératrice, dinaa la capture, wane la fii ne yow dulkat rek, dootoo ko defati. Mu ngi noonu. En tout cas maa ngi leen di déglu, message leen ma, comme ça ma ajouté leen beneen yoon, yéen ñëpp ngeen mën a ñëw gratuitement. Mu ngi noonu. En tout cas kontaan naa ci yéen bu baax, remercier naa tout le monde ñi doon liker, c'est gentil, ñi fi nekkoon di seetaan aussi, merci. Di leen naan ba lundi incha Allah.
Ciao. Allo? Da ngeen a dangiiral, du ngeen wan baat. Ji àdduna ba muy baax, jigéen day wan baat. Bu leen mel ni man. Ay waay, bu leen mel ni man. Dee leen wannal baat seen borom kër yi. Fii ngeen di def ba ñu dégg kii naan c'est cochon. C'est cochon moo mën a rey, moo mën a déconcentré. C'est cochon. Boobu ma mën a faat, boobu ma mën a faat fa yàllaaw. Li ma doon bëgg a wax sax mënuma koo wax. Sauf nga yow mi ko bind. Allo?
Allo.
Oui.
Si.
Oui, ma chérie.
Ci loo ne, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Ça va bien. May bestie, dama la bëgg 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 ba Yàlla xam ni dam laa bëgg.
Belle voix. Oh, maa la raw, ma chérie.
Ma dama am kaan ak pour wax la. May bestie, loo xam ci.
Waaw, waa live privé tey, live bi neex na de, live privé bi, je sais pas ñu def ko ban heure noonu, live privé bi, wala ñu bàyyi ba suba. Wax leen ma, waa privé, lan ngeen xalaat? Ñu def ko léegi wala ñu bàyyi ba suba sax? Xaw ma ndax dina am temps te ñu ko def léegi rek. Man yii laay def de. Ñu def ko suba. Eh, yow, waxuma leen yéen de, live privé laay waxal. Yéen ñii amu leen bat ji, noppi leen. Waa privé, yéen laay laajte, yéen laay xaar seen wax. Adja, ah, léegi léegi léegi. Ah, waa privé nee nañ léegi léegi. Ok, ma chérie, ñëwal. Waa ñu dem def ko waa.
May bestie.